Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Rabbana ighfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. La ilaha illa Allah اشف بها أمري. La ilaha illa Allah udkhul biha qabri. La ilaha illa Allah uskhul biha misani. La ilaha illa Allah urdi biha rabbi. La ilaha illa Allah sayyidina Muhammadu Rasulullah. Rijalul xaybati wa rijalul saada. Ahlul kusufati wa ahlu tawba. La ilaha illa Allah halimul hakim. La ilaha illa Allah subhanallahi alkarim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. Allahumma inni as'aluka mujibatur rahma wa xasaa'inu maghfiratika wal xanimata min kulli barrin wa salamata min kulli sanbin. Allahumma la tada' lana sanban illa xafarta lana, wala hamman illa farajta lana, wala hajatan wa hiya laka radiya illa qadaytaha. Ya arhamar rahimin, ya akramal akramin, ya ajwadal ajwadin, ya sari'ul hisab, ya man la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni as'aluka mujibatur rahma wa xasaa'inu maghfiratika wal xanimata min kulli barrin. Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farja, wa min kulli diiqin maxraja, wa min kulli usrin yusra, wa min kulli fahishatin sitra, wa ala kulli xayrin sabila. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bi adadi anfasil makhluqat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bi adadi ashharil mawjudat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bi adadi hurufil lawhi wa dahawati min al mahdumi wal mawjud ila al abadil abad. Bi jaahi sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salatu wassalam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokki jullit yi teew ci barab bi yépp, nu siyaarati leen. Tey ñaan Yàlla mi nga xam ne alxayru kulluhu bi yadihi, Yàlla na Yàlla nangul nu sunu jaamu gi lu mu tuuti tuuti. Di ñaan suñu borom itam bakkaar yi lu mu rëy rëy, Yàlla na ko Yàlla effacé. Boole nu ci gaayam yi nga xam ni ëllëg ñoom lay sagal. Ñu koy bége cérémonie bu rëy boobu nga xam dana ca teew, Yàlla nañ ko fekke. Mu décoré ñépp ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Su ko defee rek, yëf yaa ngi dox. Mu ngi ci téere suuf bi fi mu nekk. Waaye vitesse bi wàññeeku wut, te piste baa ngay gën di jege si. Yàlla na Yàlla may ñu fekkee ko jàmm. Ñëpp fees dell ak mbégum leeru Yàlla. Bi jaay Seydina alayhi salaatu wassalaam. Ñu ñaan borom bi rek koor gi bu mu bàyyi kenn akub gàkk, mbaa sikk-sikk, mbaa tawat tawat. Suñ génnee Yàlla nu ñun ñëpp yeesaat peq bi hurmati Sayyidil Wujuud alayhi salaatu wassalaam. Su ko defee kon nu delluwaat ci kàddu imam. Bu noppee rek ñu def tuuti commentaire. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm ak salaam. Loolu may ñaan rek. Borom bi bu ko soobee boo la naan coppet rek teg la fa, encouragé la. Te dafay am yoo xam ni karaamaam yi suñ borom yi Soo ko dee jàpp mu won la ci benn ba nga xës ko ñam, da lay ñimeloo yoo ca des. Ñoom dañoo dem ba seen li ñuy wax xilmal yaqin taxaw, déggatunu, foogatunu, dañ koo xam, moo tax ñu ñime ko. Ibrahima boo ko xasee tàbbal ci sawara, sawara lakk ko, leneen loo présenté ci kanam duutu fees bëtam. Sëñ Tuubaa boo ko xasee teg ci garab 13 wër ko, teq bal yi, bal yi tutu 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 ba fay te daanuwut, amul leneen lu ko jaaxal ci kanamam, parce que xas na xam ni am na kilifa. Saaru test la boo xam ne dañ koy defal gaa yu baax yi. Soo xasee jàll bu njëkk bi rek, yi ci des day yomb ci yow. Bu dee sunu classe bi nga xam ne seen iman dafa woyof, danga dul ñemee dugg sax ci test bu njëkk bi. Moo tax lu ñëw daaneel la. Loolu mooy nekk. Nit yàgg nañ ko jiiñ mbaax, mu bëgg ko sax, dem ba ca biir mu échoué, parce que wali yu moom du daw. Da ngay xas doyloo Yàlla, lu la ci fekk baax na. Suñ borom doog a ñëw nekkal la. Waaye boo nee wóor naa waaj ba noppi, da nga am loo yaakaar leneen boole koog Yàlla, te noonu du aw doxin. Moo tax ñoom Yàlla na Yàlla baaxee kàttan gi mu leen may, ngëm gi mu leen may, suñu moom tëbb nu ci. Am nañu bëgg waaye amuñu doole ñun. Am nañu bëgg waaye amuñu fit. Te am na loo xam ne fit a koy dékku, ngëm tegu ca. Yàlla xam na ko. Ngëm bu xasee ñëw ak kóolute, fu la ndigal fekk rek départal, day gën a baax rek, waaye du échec mukk. Démb rek ci waxtaan wi bi ñuy dugg ci Muusaa, keroog bi ko suñu borom di feeñu te di ko wax faxla' na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa, da nga xool bu doon ci suñu jamono koo ci natt mu échec. Li mu daj, waxuma kër Firawna, ba tuuma topp ko mu dem kër góor gu baax gële di Suhaybu, def fa 8 at ba yàgg ñu mujj yokk lim ba mu nekk 10 ci tarbiya, mun ko doon tarbiya ba tarbiya ga mat, yonent Yàlla Suhaybu laa wax, mu may ko fa soxna, mu nekk fa ak moom ay weer waaj. Suhaybu ñaanal ko, jox ko ngànnaay, aw yat ak lenn ci ab lim ci ay gàtt, mu ànd ak soxnaam di ñibbisi ba soree kër yonent Yàlla Suhaybu lu toll ni Gambie ak Sénégal. Suñ borom feeñu ko ci benn place. Booba soxna si daa ëmb ba war a toll ci am doom, mënatu la dem, Muusaa teg ko pour mu accoucher, mu am doom. Heure boobu mu koy def, Yàlla daal mooy buur. Amul lu ñu defaree ruy, amul ndox mu ñu raxasee liir beeg yaay ji, amuñu ndox mu ñu naan. Moo tax gaa yi li leen Yàlla won, ñu doog a doon leen doon. Xam naa baaxu Seydina da tax rek ñun suñ borom ñun dañoo yombalal affaire bi, ñun dajunu dara. Boo gisee Sëñ Tuubaa bokk ak gaa yi, mel moom rek moo ci daj li ñu la dajoon. Yàlla xam na ko. Sun gaa yi fii dëgg la, ñeme nañu rukkoo lool, ñeme nañ koor nag, waaye ci milieu bi nekk lañ ko doon defee. Xam nga loolu, mais loo yaafus yaafus, boo góorgóorloo tuuti war ngaa mën a dem. Koo fi dégg mooy wax lu daa ji rëy rëy, jàmbaar la de, jàmbaar la nag. Ndax yendoo koor fanaanee naafila moom jàmbaar a koy def, waaye nag sa kër. Waaye nattu yenn yi, génn say bokk, tàggoog say njaboot, tàggoog say soxna, amoo ku la toggal, Amoo ku la fóotal. Kenn du la gunge ci yoon, doo gunge kenn. Kenn ku dégg làng bi nga dégg amut. Te ñi nga nekkal ñëpp nekk say noon. Boobu bariwut moom. Ndax bu dee ci dëkk bi, même bu xeex amee sax, noon bi seen biir réew leen fekk. Bu taree ci gox bi nga war aw fas dem ca gox bële, mu fekk la fa. Bu taree ci gox bu nga war dem ca gox bee. Yenn saa yi sax nga fekkee koo xam sax da lay jàppale. Ba tey lu xeex bi métti bi tey génnoo fi nga ne. Waaye foo xam ne lu mbooloom bari bari mennum yow yaa fi ñuul, yaa fi dégg wolof. La sëñ Moussa Ka déggu fa ku naan xaa, ku naan mani mu ne xaa. Sëñ Moussa Ka ne dem na foo xam ne déggu fa ku naan mani mu ne xaa.
Ak fa mu doon bindee.
Waaw, fa mu doon binde mbindam. Foofu ku dal te bind newu fi. Bu doon ku mel ni man xinaam xinaam ji. Da ngeen ko nekk fa gestu ba xam luy ñëw. Kenn la. Looloo tax mu raw ñu mu raw. Waaye yonent Yàlla Musaa la doon wax. Nga bi soxna si am doom, mu teg ko ak yërmandeem, sa soxna ni nga ko bëggee ak sa taaw ak teraanga ju la bàyyam ji ak ndénkaane yum la dénk. Yërmande ji jàpp la nga ne xaaral ma ñëw wootali ko ndox, comme maa ak moom ñoo fi ne. Mu man cee defar boppam, fóot ci, naan ci, sang ci xale bi. Fële war naa am ndox. Moo ngi gis muy melax. Xamu nu ko wolof tuddee. Dett mber yooyu di melax. Njonox. Xam nga boobu daa diis. Loolu wolof piir moo koy wax. Waaye booy dee Mohamed booy ngeen ko rek ab lumière bu mu seen muy melxat fële rek. Maanaam boo doon daw ci tëli fu sori, yenn saa yi gis tëli bi benn barab boo xam ni waa kay Muusaa moom la gis. Mu ni ah déet ne yoon nag sa waay cal beer suuf lay doon fii naaw. Yow yaag saani woyam. Su ma coupé ba yëfi jeexee ñu laaj lan mooy calmbeer. Waa kay Muusaa loolu la seen ni xaaral mu wuti ndox. Bi mu demee ba agsi fi mu jàppoon muy melxat, mu ni jësub ni ah ndeke lii du ndox. Ndekete Yàlla ku mu soxla woo la. Bëgg a rikkale, suñu borom ne ko déedéet, fii amatul rikkale. Awul lu dégg kàddu goo xam ne riir mi kaw ak suuf ak li ko wër lépp a ngi yëngutu. Yaa Muusaa. Muusaa yi xën xëni. Faxlax na'layka. Baat boo xam ne yéeme na de. Moom bi muy dem mel moom képp ànd, kenn gunge ko. Dem na ba sori soxnaam loo xam ni suñ ko fi doon jàppanteeg moom kenn du ko àtte. Mu jëkkër rek yaa Muusaa. Muusaa xanam xanaami xanam xanaami. Keroog la mos a dégg baatu inni ana rabbuk. Man mii nag maa la moom. Maa la moom. Inni ana rabbuk. Keroog la jëkk a dégg baat boobu. Doonte gëmoon na Yàlla. Pas-pasam ak tarbiya bi ko sëñ bi defal. Ak si nga sa kër borom. Yaram yëpp di daw. Mu ni ko faxtahna alayka.
Ni ko nopp yi dégg noonu la ko.
Noonu kawar gi dégg, digg ginnaaw gi, suuf si mu nekk yëpp di àndandoo di yëngutoonoo. Borom bi ne ko man maay Yàlla sa borom.
Kenn musta dégg.
Muy gestu ne mu def ko. Ah, acca sumi sa dàll yi. Yan dàll? Foofu jara laajte. Bu dee ñun mooy dàll yi ñu sol. Am na ñu ni fax la fax tax naxalayka mooy sa soxna si ak sa doom ji. Bàyyi leen fee. Da nga yëg ni heure bii may waxee yow, innaka bil waadil muqaddas, yaa ngi ci sama biir sardin. Ah, Yàlla seen borom. Muusaa ni groupe sumi dàll ya.
Ah, xibaar ñëw na nag. Waaye li gën a ko doy waar mooy fi nga doon wute ndox pour dellu sa soxna doo dellu. Ishab ila Firawna. Du loolu la wax. Waaw, foofu nag bu fi affaire moom laa ne bu doon ko mel ni man dama naa dama fay bàyyi soxna su am doom may ma toppatoo ko, moom dan ko ni teggeel fii jàll, bul dellu ca soxna sa ak doom jëm, maanaam liir baa ngay kalaw kalaw yi, yaay jaa nga tëdd. Borom bi ni ko acca continuer, mu ne fa ñukk doom ja te kilifa ak ko may, bàyyi fa soxna sa te kilifa ak ko may ak accouchement bu bees faf teg njëm moom ndox la doon wuti, ñu ne ko acca continuer. Léegi soxna sa yëg gën a waaru ñëpp. Ah, ana ki doon wut ndox pour man daa faf taañaañal. Man nga xam ne ñoom duñ digg kàddu Yàlla di delluwaat ginnaaw. Te ko suñu borom ne sumil sa dàll yi, yaa ngi sama kër, mu sumil dàll yi, mu ne ko acca continuer, sumil dàll yi mooy bàyyi leen fi ñoom ñaar te nga dem ca Firawna léegi damaa bëgg nga wax ak moom. Mu daal faf taañaañal benn yoon lu boobu gi daal dugg foofu laa ne xaw ma ban taalibe mat ba foo déggati ndigal rek xam ni daa jot. Ndax dégg nga wax bi, maanaam bi mu xasee jot ndigal bàyyeetul soxna su am doom xel, bàyyeetul xel liir bu ndaw. Yàlla nee na ko fax lax naa lay ko bàyyi leen fii te dem, damaa soxla nga demal ma ca Firawna. Kon bu ma lijjanti ngénte akum xar bu ko fi toppatoo talaguma ko parce que lii c'est urgent. Waaw, lu ma koy wax mu ne ko innahu taxaa. Firawna fi ne daa bew bew goo xam ni te kat fa la jóge woon, natt wu rëy dab ko fa, lu koy bëgg a rey taxoon koo gàddaay dem, lu defar ko tarbiya ba nag ba jox ko arme. Waaw, mu nekk ci bànneex, am soxna, ami doom, ba fii nga ne ko dellu ca ngeer ba nga jóge woon. Waaja loo ko bàyyi woon ci réewoon rek lu ko raw a nga fa dama réglé ji ko. Te moom mu xam puissance bi Firawna am. Moussa moom xam na ko ndax ci palais bi la yaroo, xam na gendarme yi, xam nga brigade recherche yi, xam na police yi, xam na seen arme, xam na seeni loi. Moom bi mu fay jógee dañ ni ko nan ko rey moom Moussa mi. Loolu lañ ko def, loolu waa Interpol di def waa ji ñuy wut, nga xam ne fu ngeen ko gisee ci àdduna bi rek jàpp leen ko. Du mooy mandat d'arrêt. Waaw, moom lañ ko defoon. Waaw, borom bi nag moo ñemee guerre Yàlla kon def mandat d'arrêt nga daw juróom-ñetti at ne ci àll bi ba jàpp ni affaire war naa kii, suñu borom ni ko guerre bi jeexagul, dellu ca mandat d'arrêt. Yàlla rek mooy kenn. Lu bare bare ci aju. Waaye ndeysaan ndekete booba arme boobu ko Yusufa kii sooy bu jox, donte moom sax ah nitu baatin la, waaye jàpp naa ne xamul sax woon la ca dansé bi, ndax da ko waxoon ni ko jël ko rek gànnaayoo ko. Suñ borom ne ko yet wi nga yor dafa ko wax waaw bi mu déparé ba sori, suñ borom ne ko nag dama lay defal entretien.
Tilka bi yamiinika.
Waaw, entretien bala ngaa egg fi ma lay yónni, jàngal la tuuti affaire militaire, ni ngay téyee arme, suñ la sànnee arme ni ngay moytoo, booy jàkkaarloog sa noonu ni nga war a maskawoo. Suñ borom ne ko xaaral ma defal la fii benn formation bala nga egg ci Firawna, ndax yi ngay dox yépp yaa ngi xalaat bu ma eggee mu rey ma. Te effectivement loolu la doon xaar. Ma tilka fi yaminika yaa Muusa. Borom bi mel ni ku xamut te fekk day jàngale. Moo tax prof dina ko wax élève am lii lu mu doon, fekk xam nga ni baasin numéro la nga yow prof bi nga ne sa élève lii lan la, xam nga ko, waaye dafa am loo ko bëgg a jàngal. Muusa amul lu wax hiya asaaya, ah lii daaw yat rek la, moom noonu la ko gisee woon. Loo koy doyee atawa ko aliya, dama ko gan sukkandikoo woon rek ngir su ma gisee lu ma jaaxal, ah ma man cee jëflante, ah loolu rek laa ko doon doyee.
Wa ahussu bihaa alaa ghanami.
Ok, bi ci des it mooy faa jóge bëy ya xar yaa ma ba fa, moom laa doon sàmmee. Yorom Yàlla ne ko est-ce que ëpput loolu? Suñu borom mooy kenn.
Yàlla xam na ko. Ci la ko waxee na ni ko fi nga jëm ay buxaaba nga fa baax. Te xërëmkat bi ci gën a bari ñaare seen kër da nga fay fekk jaan. Seetlu woo loolu. Xërëmkat boo gis ak ku tudd njabar ak kanoo bëggum xulool ak jaan yi yor tese teset yi te dañuy dindi bëñ yi nag ñoom da koo gàddu andi ko seen kër. Moo tax jërul yenn saa yi ma dégg ci sama gaay yi ñu koy fob di andi seen kër, lu muy jariñ? Boo ma nee man kay bul dindi bëñ ya, ah koo ko fekk këram amuti bëñ. Ñoom ñëpp a ci yem nag. Te waxtu woo ko soxlaa doo tëb song ko de, da ngay jaar ca genn baaka jaar ci yekk gaa yëpp a ci yem. Ah mos naa ko wax sama élimaan ji ma ko baytaalam dégg naa amoon na ko, ma ne ko waa léegi yow mënu da ngay dem seeti bu bees bi. Yooyu rek la ak di ko xiifal ak lu ne nga dugg ko ñeme woo ko ba tey rek. Moo tax ñoom ñëpp dañ koy am. Sëñ borom wax Muusaa ni ko sa gaay xam nga loolu ñaare bu ñuy gëlëmal nit loolu kiraamatul xay ni la tudd, du dëgg moom la ba amoo ko. Kon baax na ko. Xam nga yooyu lay doon. Suñ borom da ko wax ni ko bant bi yat wi nga yor da nga ci sàmm bëy, sànni ko Muusaa. Mu ne ko sànni, mu ne ko sànni rek, mu sànni même pas 5 mètres. Bi yat bi rek bi yëtt rëccee loxoom rek laata moo dal ci suuf rek sëñ borom soppi ko jaan. Mu ne dër ci suuf rek daal di fireeku sereti ges góor ges droite yëkkati bopp bi jàkkaloog Moussa. Moussa di nar ni bëreet, suñu borom ni ko yàgg fi teg, demal nga jël ko. Yàlla mooy buur, mu ni jël kàddu yaa ko sànni. Waay waay waay, Yàlla na Yàlla dimbalee te bëgg noonu. Ah ñoom foog lu mel nii parce que suñu borom da leen di woon jooni jooni noonu rek ñoo nekk ci kumpa. Moussa commencé yoot bu defub jéego taxaw, defub jéego taxaw, suñu borom ni ko demal jël.
Wala taxaf.
Ah ishab laa taxaw bu ko ragal, maanaam fekk tiima goo ko du wàcc en tant que yaa ngi koy daan, parce que loolu lañ ko sant moom bu dee fa mu war a dem moom jaan ji. Bi Moussa defee benn jéego taxaw ndax ma continuer ma is, suñu borom ne ko demal demal demal. Ah mu ni comme ñoo naa dem bi ba tiim comme nii loxo bi affaire bi delluwaat doon aw yat, mu ne ko jàppal mu yottee lillah kon kii mën na lii. Mu ne ko benn arma ngoog ñoom dina am benn suur boo xam ni buur bi dana woote benn saaru ndaje bu rëy pour weddi sa Yàlla, mais arme yam nar a utiliser buxaa ba yam fi indi pour soppi bëti nit ñi la ñu yor tu jaan dañuy gëlëmal bëti nit ñi rek sànni ko. Su boobaa yow na nga jël kii mooy originalité, mooy le vrai. Boo ko sànnee rek mbooleem ñoom lu ñu fa bàyyi woon kii dana ko wan te su bu noppee ci ñoom ci seen kaw la jëm si. Kon ñoom lañ lay xëbale mu ne waaw, mu ne ko ñoom ñoo la ko gën a ragal. Waaw, mu ne ko jaan mi la gaa yi xëbale ñoom ñoo la ko gën a ragal. Nga gis buur keroog dana daw ba bu mar di taal. Moo sànni benn point am na doxat tuuti mu laaj ko sa poche bi lu ci nekk. Waaw, fobal sa loxo dugal sa poche. Moo sànni sama poche lu ci mu ko dugalal ba foofu loxo ba dugal ci poche bi. Génneel mu génne loxo Moussa bi moo raw projecteur yii fu mu ko ni nii rek ah fépp di tàkk. Wala yooyu tes suñu borom defal ko ne ko nga gànnaayoo ko boo eggee ci ñoom. Soo eggee ba seen réunion bi am bu lii xewee nii ba ñëpp tëb di daw coupure dana am. Su boobaa kii sirru la boo xam dana ci am ñoo xam ne boo ko dëppee ca la ñuy jaaree yow gëm la, gëm Yàlla. Test yooyu yëpp dem ñu ngi koy jàng. Xam naa taxuma woon a jóg fi sëñ bi dugg rek moo tax ma doon ma ñëwoon ci.
Maa ngi doon ñëw rek ci bis bu tiis boo xam ni Yàlla nañu Yàlla dimbali balaa nu fay egg. Ñun ñëpp suñ borom conservel nu sunu ngëm ak sunu yàpp yaram. Sëñ Xaadim foofu la ubbee njàngam. Borom bi tabaaraka wa taala jox ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ne ko nga waxtaan ci ak sa waa kër. Baye Cheikh bisa ngoog boo xam ni ku ciy mucc amut. Buntu koosu bàmmeel. Si buntu koosu bàmmeel. Du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, ku ci dul tëdd amut. Ak a raglu. Man dama ko ragal. Laa hawla wala quwwata. Jar naa bàyyi xel de. Su amoon ay déviation sax, waaye da ko amut. Fii ne voie bi fi jëm en direct la. Te fi ne ñëpp départ nañu pour dem tëddi fa. Ñëpp départ pour tëddi fa. Te chaque jour di nga jël 12 heures de temps yi. Amul tendeefal, amul yéex a jóg. Ku ne saa yoo xëyee di maanaam di nga ko daw pour jëm ci. Soo ko boolee guddi gi 24 heures daw nga ko pour jëm ci. Amul nooy def ba doo fa dem. Ñëpp a tolloole lu ñuy daw. Heure bi ak suur bi pour jëm ci buntu ko suba mel. Te li ngay daw yépp, mboolem sa fagguteefu àdduna yaa ngi ko mepp dossier yi di ko yóbbaale. Foo jaar ci àdduna, loo def ci àdduna, dossier bi yaa ngi ko bokk pour jëm ak moom foofu, te moom lañ la war a laaj. Doon na baax nga léegi yenn saa yi nga dindi dossier bi, liir ko ba xam est-ce que amu ci loo war a gaaw defaraat bala nga egg. Ndax boo xasee egg dañ koy fa da ngay fekk même dossier bu mel ni moom mu nga fa, da ngay déposé rek ñu la kon ak si nga. Yàlla xam na ko. Moo tax bu ma gisee benn waaye bu ñu convoqué, ngay dem àdduna bépp fàq topp la def marche, sama xel ci bu ñu yóbbum néew lay dem. Xam nga ñee moom bu marché ba egg wala ko seeni xeer ak seeni wax, yenn saa yi sax nga rëcc delluwaat kër ga dellusiwaat. Bii marché amul loolu. Ñee déedéet, boo ko see egg kàpp da ngay dugg, mën noo pelende ba nga dellusi. Fii nag yàgg nañ fee rungu nit digg ak seen nu mu tudd, seen nu mu tudd, gaa yu foor yi. Non, non, ñi nga xam ne bu yëf yi demee ba jaxasoo ñoo lay jëli. GIGN. Waaw, ak yu mel noonu. Def luñ mën lépp te du tee nga wàññi ko waat. Fii àdduna am na fi. Waaye fee, déedéet, sëñ bi mënta tax nga ñëwaat. Yonent bi mënta tax nga ñëwaat. Woy sama ndey soxna sa ci kër ga mënta tax nga ñëwaat. Ñàkk naa bàyyi mënta tax nga ñëwaat. Amatuma yaay mënta tax nga ñëwaat. Ala kulli aal, bu ñu demee ca marché ba teg la ci buntu koos gi. Ku dugg di nga dugg, ku duggul di nga dugg. Sëñ Xaadim mii ko jàng, man sama yaram bi di daw. Ak ka jara bàyyi xel. Bis boobu la sëñ Tuubaa di wax ni Yàlla maa ngi lay ñaan mu rafet. Wajxal xayra ayaami yawma alxaaka. Premier jour ñu ni dugal leen ko. Borom Tuubaa nee na Yàlla bis boobu maa ngi lay ñaan mu rafet. Bu ñaawee rek àdduna tukki. Wajxal xayra ayaami yawma alxaaka.
Borom Tuubaa nee na ca sindi di wakkun nasiri anisi ina ma dafano jismi fasirtu wahidan samma Yàlla. Yàlla maa ngi ñaan ngay teel a intervenir. Suur bi gaa yi àndandoo def marche ba teg ma ci buntu ko su bàmmeel, ñu wax la ñuy wax ni acca na dugg, nu suul ñépp bëgg a dellu kër ga, man kese cumbum. Intervention bu gaaw laa soxla, ñun ñépp a ko am. Suur boobu borom bi tabaaraka taala ni Rasulullah, kaay ma defal la benn film, li ci war a xew boo nga présenté ko sa gaa yi, ñu préparé ko. Yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum. Lu tax? Inna salsalati saa sayun asim. Ragal leen Yàlla balaa suur boobu ñëw, te jëfe ndigalam te bàyyi tereem. Buntu ko suba mel suura ngoog boo xam ni maanaam yëngutu suuf, yëngutu yi di suuf di def tàcc xareet, maanaam fu fa alee la, mais amul retour. Inna salsalati saa, maanaam yëngutu bis booba. Muhammad mu ne am na ko seyul asim, moom gën a rëy, moom gën a rëy. Da nga gis ñi tegu ci yoon, ñi tegu ci yoon, ñépp ay duggadoo. Mais am na ci koo xam ni bu suuf ne ngayet ba mu dugg, ba gaa yi suul ko ba mu ne képp, da nga ko mën nga koo gëm, ndax ñi suul nit xam nañ ko, duñ ko may benn espace bu puso xaj. Sa diggante suuf fu puso xaj amu fi. Taraw ndaxa da nga gis bu keroogee tasxalu kullu murdiatin ardahat. Ndeysaan, gis nga ponkalum jëmm mu dem ba am 70 ans, 80 ans, lu ko ëpp. Su demee ba suuf naj la ba soow mi nga nampoon ci sa yaay génnaat sa yax. Xam nga am na ñoo xam ne fi ne néeg yi rek 4 mètres carrés yi suñ ko tëjee rek étouffé, bu tëju rek ñu étouffé. Am na ñoo xam ne mën nu fanaan ci néeg ba amul clim, am na ñoo xam ne mën nu fanaan ci néeg ba amul ventilo, parce que dañ ko tàmm, seen luxe la. Mu dugal la ci pax moo xam ni maanaam bo yow sa diggante ak suuf puso xaju fi, kanam, ginnaaw, kaw, suuf, yow képp rek dongu ket. Te gis nga suuf li tax mu garaaw, ni nga jalee nit ki chaque seconde day rikk, day wàcc. Seetlu loolu, pax mu bees boo ko suulee da ngay def ba noppi këdd, defaat suuf këdd leen ba ëllëg da ngay fa xam fekk bu rësa day wàcc sa kaw di la tas. Te bi woon ci suuf kat du reculer, bi woon ci suuf fi mu taxawoon lay taxaw, mais bi ci kaw day ñëw. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nee na keroog wa tadaxu dana sippi, dana jur, dana jur kullu saatu hamlin, képp ku musa ëmb ama am laxaa ëmbam ba. Da ngay gis fii rek nit ku tiit aworte fii ci àdduna, waxuma laaxira. Cëri nit yépp ay jur, nit dana jur wasin ci biir bàmmeel ndax tiit te fekk ëmbut. Wallaahi. Wa tara naasa sukara wa ma hum bi sukara walakin hasaballahi sadid. Seydina alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Saliou, diggante soosu nit ñi ñibbi seen kër moom fekk añ yi pare, añ yi pare, ñu yàq ak a séddale, ñii defar nàkk yi fee, ñee naan ndox mu segg sedd dama fee. Waaja buñ xamoon lam ne kenn du añ. Moo tax nagu sarax Nagu dëju sarax nun ñii dund noo ko tal. Billaay noo ko tal. Waaye ki tëdd ci bàmmeelam ñu suul ko ñibbi. Yàlla xoolul dafa taaru, xoolul dafa gudd, xoolul dafa gàtt. Lan mooy sa jëf, lan nga àndaale rek lañuy wax. Ah ay boo fa andiwul lu ñu xam. Ah te li gën a doy waar, xam nga bàmmeel nunguwul accompagné. Bis bi nga faatu ñu lay yóbbu, lu dul càngaay doo ko yóbbaale. Moom kay da ngay jiital. Est-ce que jiitaloon nga? Doo yóbbaale dara, duñ la yóbbante dara, da ngay jiital rek. Walakin xasab alay sadid ni ko demal nga wax ak sa waa kër, bu fekkee attan nañu suur bi, lu leen neex nañ def. Su fekkee attanuñ ko, nañ préparé wu. Mais mu neex mu naqar di ngeen ñëw. Sëñ Xaadim, li gën a doy waar mooy wa min annaasi man yujadilu fi llahi bi xayri ilm wa yattabi kulla seytaanin marid. Dana gis ku ñeme Yàlla ku mel ni Asan. Waaw, wampal ma sama dàll yi amet àjjana nga jëm. Jàppal ci loolu bañ a jaamu Yàlla rek. Ah xam nga lu wóor lii nu ànd def, woor kooru Yàlla gi, julli julli Yàlla gi, comme natt asaka, comme aj Màkka, di wax lu baax, di def lu baax, nu koy dee ko defal nag sa kilifa. Luñ la lu baax la bu ci kilifa nekkee nekk ca, waaye kilifa gi nekku ci, nekk la wula ci, ba pare ngeen jàpp ngeen fa eggee. Moom dafa am kuusu bàmmeelu boppam, yow da nga am sa kuusu bàmmeelu bopp. Da nga fay mos a gis yonente bu boolee ki taalibe ba suul ba ci Rasulullah, dañ ko def fii diir bu yàgg, gaa yi kenn demut ak nu ko bëggoon. Kenn moom faatoo jaasi sax nit génne na ko ne ko ni dee na ma rey la. Ñii gëlëm nanu, ñii daanu nanu, waaye kii néewut ma dem ak moom. Jàng guma ko de, xaw ma nag yéen. Rasulullah alayhi salaatu wasalaam diir bu yàgg Abubakar do ko faa fekk. Ba mu ñëwee boolewul leen benn pax, dañ ko teg ne teg ko nii. Te ñooñu ñooy gaa yi de. Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, li ñu daj après Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mburu daj ko ci taal. Xoolal Xaadim Rasul, yàgg na fii te kenn demut ci gaa yi. Yàlla xam na ko. Fii mu tëdd nii def na fa lu yàgg te kenn demut, waaye moom préparé woon na ko. Li jàmmi la saayir yi nee na Yàlla dimbali ma rek, defaral ma sama baatin, defaral ma sama saayir, su fi kenn ñëwul it man ma nekk ak yow rek. Loolu mooy affaire bi. Bu leen nangu kenn ku leen di nax ba loo nekk ci lu bon du la ko tere ba pare la ca encouragé wala mu nekk ci ak yow. Déedéet, bu leen ko def mukk ci àdduna. Moo tax bind na ko na ngeen taxaw gaa yi nga xam ne ñu saxoo jaamu Yàlla di leen jaamuloo Yàlla. Loolu suñu tubaab bind. Sëñ Xaadim moo ko jàng. 0 heure 9. Ay bu mujj ba ca suuf laa doon jàng, waaye daa mel ni heure bi daa jot de. Waaye ba tëj kii ba ban laati woon?
Aqimu salaata wa atu zakaata.
Ok.
Wa'tasimu billahi huwa mawlaakum.
Ndax dañuy tëj buntu boobu ndax dafa raglu. Dem na ci 71e aaya bi.
Wa'tasimu billahi.
71. Waaw, day guddi moo tax. Ok. Mu ngi ne foofu baax na, bii baax na, baax na, bu baax na. Dañuy tëb yi ci des. Aaya bii sëñ Xaadim mi ngi ciy jàng ni wa izaa tutla alayhim ayatuna, ba mu nekk bayyinaatin nag, taxrifu fi wujuhi lasina kafaru munkara. Loolu ku lu ko gën a garaaw. Ba yëg nga ne Alxuraan ji ñuy jàng nii am na ñu muy déranger.
Waaye ñi kenn mënta nelaw ndax ñoom. Guddi gii ñu takk seen rajo yi. Suñ ci mënoon dara fii la ñuy ñëw. Amoon na. Mu Rasulullaay, li ma la wax loolu na nga ko wax rek. Am na ñoo xam ne sooy jàng sama aaya yi pour digtal leen sama kàddu, taarif da ngay xàmmee fi wujjoo yi seen kaw ci seen xar kanam yi, nit ñi da nga leen di déranger. Booy jàng fulku bi, booy jàng alxuraan ji, looy def da nga leen di déranger. Yàlla ko wax de. Nangu nañ ak leneen fi ne bépp lu xumb lu newoon ci seen wet nu wuy ji, noo ko mën a defee baax na, waaye mbirum Yàlla moom déedéet, dañuy contrôler heure bi. Te Yàlla moom temps bi, moom heure am, moom jaamam ni leen saxal leen sama kàddu ci noppam, ñu ne daf ñuy déranger. Suñ xaadi ba ko jàng fii léegi. Borom bi nii wax leen ni ñoom ñi bañ loolu, ñu jàng alayhim ayatuna qul afu nabikum bi sharrin min salikum naar, dana leen dugal ci sawara soo xam ni buñ fa eggee buñ yëgoon diglu ma. Wa haddaha allahu lasina kafaru, Yàlla ko wax ci gaa yi nga xam ni dañoo weddi suñu borom tabaraka wa taala. Wa bisal masir, akanoo bañ, akanoo bon ak mucc. Ñi bañ a dégg kàddu Yàlla, bañ a dégg Alxuraan Yàlla yi, ndongo daara yi sax déranger leen, seenu mujj ay bon ëllëg. Borom bee ko wax tabaraka wa taala. Mu ne andi aw lépp bu doy waar. Ñi nga xam ne nu wunu ni maa Yàlla, waxal ma leen, maa ngi leen di poser question, ku ci xam tontu na wax. Duriba masal fastamihu lahu inna lasina tad'una min dunillah, ne leen ñoom ñépp lan yaxluqu subaaba walaw ijtama'u. Borom bee ko wax de, ku gëm na nga wax ni waaw, ku gëmul nga seet. Borom bi tabaraka wa taala mu ne maa ngi lépp masalan, te ngeen diglu nag li ma bëgg a wax. Ñi nga xam ne am na leneen lu ñu sukkandiku lu dul Yàlla ba jàpp ne loola mën na ci ñoom dara, wala nga jàpp ne kooka mën na dara ku dul Yàlla. Suñu borom nee na maa ngi lancé défi ci ñoom. Su ngeen dajale woon ñooñu ñépp nga xam ñooy liggéey ordinateur yi, ñoo yor wàllu technologie bi, ñoo yor wàllu radar yi, ñoo yor wàllu détecteur yi, lu ne lu ne lu ne. Xam nga weñ nañ ko créé. Waaw, xam nga am na ku tiitaru ba defal lu mel ni robot. Robot bu rëy def ci batterie, maas ko courant, mu nekk ci marché bi waaxu. Suñu borom nee na kooku ne daa bëgg a combattre ak man, maa ngi koy xaar ci weñ bi gën a tuuti. Xam nga robot dundut, dañ koy manipuler. Weñ nag daa yor bakken, yow ni nga ko yore. Fi ne robot benn waaye taxaw ci war bi yor machine am, weñ day comprendre ni nga comprendre. Fi ne boo nee xaas weñ ni fay xam ne waa ji damaa bëgg a rey. Moom weñ mu tuuti woowu fi ne yor na xel mu toll booy xàcc sa loxo du la xaar. Robot fa mu ne fekk manipuler woo ko mën nga koo taal. Kon kooku du ko moroom. Borom bee ko wax lam ittamoo lan yaxluqu subaaba walaw ittamaxo. Borom bi tabaraka wa taala loolu la wax. Mais suñu amee lu may si li ñuy sikk sàkka ci lii nag, nañ ko jéem. Laa yastanxisuuhu minhu du'aafu taalib wal matlub. Doo gis ci ñoom ki ni mooy yilif ak ki ko yilif, ki ni mën naa mënul, kenn ku mën a xettali ko ci loolu ba def ko amut. Amut, kenn mënu ko. Yàlla nee na maa ngi leen di xaar ci weñ wala ma xaar leen ci yoo mi gën a ndaw. Mosoon naa leen wax fii ni leen benn question bu ma doon laaj. Yoo mook ñay, xam ngeen ñay ku ëpp?
Ñay.
Foo ko teg?
Dana rëy.
Waxuma rëy de, ëpp laa wax. Ana élèves yi ne fii ñuy jàng? Ah,
Laaj na ndox mi bari na.
Bu dee ci quantité moom ñoo ëpp. Xaw ma nag ci volume bi, bu dee ci quantité moom ñoo ëpp.
Waaw, ñayee gën a rëy. Mais ëpp laa wax, ëpp ak rëy du benn. Man, pour man, yoo moo ëpp ñay. Léegi yow boo doon wax ñay lu mu yor, du ab der nga koy waxal. Am déet, der ak yàpp ak yax, sidit. Am dafa am du ëpp loolu? Ah waaw, mooy bëñ yi. Moom la ak bëñ yi. Loolu rek la am. Yow am na lu ëpp loolu? Laaf. Yoo fa ëpp, yoo mu ëpp, mu ëpp ñay matériel. Fi ne lu ñay am rek yoo am na ko. Te yoo am na lu ñay amul. Seetlu ko. Yàlla ak noonu liggéey, maanaam wax nga ko démb, bare ana looy fekk ci dex te doo ko fekk ci géej.
Inna Allaha laa yastahi an yadriba masalan maa
Maa ba'uudatan famaa fawqahaa. Fi ne lépp na ko aw lépp fële. Yàlla mi ngi lépp masalan lu toll ni yoo wala lu ko xaw ëpp, lu ko xaw ëpp mooy ñoom ñay ñoo ko gën a rëy. Masalan maa ba'uudatan mooy aw yoo. Ma wax la ne lay yoo moo ëpp ñay. Parce que li nekk ci ñay yëpp mu ngi ci yoo, te li nekk ci yoo nekkul ci ñay. Kooku kay moo man. Moo tax mu ne gaa yi créé leen weñ rek, bu fekkee yéen ñi may diir mbagg wala seen kilifa yi ngeen jàpp defe ni ñoom mën nañoo def lu jotagut, mbaa noonu indiwaat lu passé. Kon loolu nga defee, léegi xaar naa leen ci nañ bind weñ wala yoo. Di nga xam ne booba maa xadarullaaha xaqa xadri, inna Allaha la xawiyyun asiis. Yàlla mooy ponkal te mooy waaja. Mu ngi wax fii ni allahu yastafi minal malaikati rusula, ni ma yónnee ci nit ñi ay yonent, noonu laa yónnee ci malaaka yi ay ndaw, ay missionnaire. Mais ñoom am nañ fulla, malaaka yi lu leen seen yonent wax gëm nañ ko. Nun nag suñu yonent day ñëw ba yàgg ñu ni ah, man chrétien la, du ma musulman. Bëgg mbedd képp a tax kat nga tànn kenn. Ah, te xamuñu ni siit naa yonent Yàlla Iisaa, yonent Yàlla Muusaa, yonent maanaam kenn leen yónni. Waaye bëggal lànk day tax nga ni man duma lii lee laa. Nit am fit. Saa yu koor gi nangam fan mu ne oh suma man chrétien laa. Waaw, da nga ci teel noppalu. Yal na Yàlla def leen jàmm. Kon bu Yàlla waxee dañ koy def. Loolu la wax. Inna Allaha samiun basir. Te Yàlla moom yaxlamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wa ila Allahi turjaul umur. Yépp ci loxo Yàlla day mujj ëllëg. Yaa ayyuha llazina amanu, yéen daal na ngeen fexe ba saxoo leen rek arkaxon, di leen sujjootal Yàlla fu ngeen toll bu waxtu jotee. Ndigal laa ngoog de. Was juddoo war kaxon, dee leen rokkool Yàlla bu waxtu jotee. Was juddoo, dee leen sujjootal Yàlla bu waxtu jotee. Wax bu doo rabbakum, dee leen ko jaamu. Wafxalool xayraat, te yeneen yu nekk ci diggante bi yu yiw ak yu baax yi bu leen ci bàyyi dara. Kuy def loo romb jël mu baax, boo eggee fa nga jëm di nga bari le. Wa jaahidoo fi lay xaq jihaad yi, te ngeen di jihaad ngir jëmmi Yàlla ak seen bakken yii, seen bakken yii. Aw jihaad jaasi jàkkaarloo nit xewi na nit, sa premier allié, sa premier adversaire mooy sa bakken. Loo dugg moo la ci dugal, sa bànneex. Loo dugg moo la ci dugal, àdduna. Loo dugg moo la ci dugal, seytaan doog a ñëw. Jihaatal ak ñoom xaq jihaad yi. Wajtabikum wa maa jaxala aleykum fi diin min haraj. Yàlla nee na an waxuma rasulaay mu jox leen lu jafe lu ngeen di critiquer amu fi. Lu mu leen jox rek yomb na. Jël leen diine bi seen maam Ibrahima jëloon, tañ tudde ko muslim, huwa sammakum muslimin min qablu wa fi hudan li yakuna rasulu shahida aleykum wa takunu shuhada ala naasi. Te ngeen faqimu salaata, taxawal leen julli juróom ak naafila, wa ato saakaata, ku am loo joxe ngir Yàlla nga joxe ko, waxtasimoo billaahi, te yéen ñëpp ngeen ànd jàpp Yàlla. Huwa mawlaakum, benn buur ngeen am mooy seen borom. Fa nihmal mawlaa, buur boobu ak a baax, ah, wa nihmal nasiir. Ñun ñëpp ci kanamam la ñuy mujj, moo ñuy teral ëllëg. Yàlla na Yàlla defal jàmm, tawfeex, sutura. Ah, loolu mooy julli sëñ Xaadim bi, foofu la ko tëjee tey jii. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabu rahim. Bi judika wa karamika ya Allah.
Ya hayyu ya qayyum ya sul jalali wal ikram.